Mbokku site internet Aduna Buzz TV, mbir mu doy waar nag moo xew fi nga xamante ne nag moom mooy ca Ndaam. Dañu jàpp nag ne fii di sous préfecture ba nag la ñu daal di rek rajaxe ba moom mokkalu tojate li nga xamante ne nag moom mooy vitre. Ñu ngi leen di fàttali ne nag jamono ji nag moo nekk période boo xamante ne nag dañuy réviser lépp loo xamante ne rek liste la di bàyyeeku ci code électoral. Ginnaaw bu ñu ne ni ki tey jii rek ci mardi bi moo nekkoon dernier délai nag, ci lañ nommeeku nag ay violence yu taratara nag, ginnaaw bu ñu ne rek ay nit nag ñoo daal di attaqué sous préfecture bu Ndaam. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci suñu naataangooy Seneweb, ay ndaw nag ñoo doon daal di rek dénoncé que ne inscription yi lu tax ñu gaaw koo dakkal te heure bi jotu. Ci noonu rek lañ fa jaare tojote ay vitres yu bëree bëri fi nga xamante ne nag moom mooy ca sous préfecture ba. Looloo waral nag kii di sous préfet ba nag dafa daal di def ab intervention ginnaaw bi police ba ñëwee nag, police bu commissariat central bu Touba, pour maîtriser li nga xamante ne nag moom mooy boobule situation. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci seen yeneen jotaay xibaar. Bu leen fàttee abonné ba saale li nga xamante ne nag moom mooy cloche de notification bi.